Mbadiar TV, Mbadiar TV, seen YouTube bi xew ci jamono, bàyyi ko fi ci Mbawoor. Yow mi am gàmmu, màggal wala siyaar, nga bëgg àdduna bépp yëg ko, ñu seetaan la directement, wooteel 76 751 71 45. Mbadiar TV daal ci kaw ca kanam. Abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV. 76 la 751 71 45. Mbadiar TV daal, kaw ca kanam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Donc fi nga xam ne moo di Kala Sandiaye, nekk département bu Louga, nekk ci commune bu Kell Gueye. Tey nag kenn ci ñoom di jàmbaari lislaam joo xam ne taxawaayam ci diine ji rafet na, waaye taxawaayam ci kër Serigne Touba Khadim Rasoul, rawatina ka Cheikh Ahmad Fadal, mooy Serigne Mbaye Ndiaye ca Sagata, doon doomu dëkk bi. Looloo waral nag nu fës kéene bis bi nga xam ne dañ ko jagleel, tabaarakallaahu, fa mu nekkoon daan fa def lu baax, daan wax lu baax, ñooñu gis ko yëkkati bis jagleel ko. Moo tax nu ñëw fii ci tabaarakallaahu dëkk bu tedd bi nga xam ne fii nga xam ne fii la cosaanu, tabaarakallaahu. Nu ànd ak bu nu paree tam daañ dem ngeen, daañu dem itam fa nga xam ne moo di Louga ak yeneen dëkk yoo xam ne daan ci egg si incha allah ci kàttan Borom tabaaraka wa taala. Ku tudd Kalasaan nag da nga xam ne dëkku alquran la, waaye Alxaaji Mbay Njaay taxawaay bi nga xam ne taxawoon na ko ci dëkk bi ak askan wi ak daara yi, ndax da ngeen dégg waxtaan wi nga xam ne moom ci boppam moo ko waxal ci boppam, àndoon ko man mi ca RTS bu Louga, moom itam incha allah dina gën a leeral. Kon ñu ànd rek dugg ci daara ji. Yaakaar naa ne daara ji ak jumaa ji ak dëkk bi ak tund wi yëpp am nañu seede ci moom. Moom day ku jàppoon ci daara jële, ku bëggoon daara ji itam tabarakallahu mu taxaw. Kon macha allah, liggéey bi mu liggéeyoon alquranu karim wax Yàlla subhaanahu wa taala, suñu borom tabaraka wa taala, yal na Yàlla yokk leeram. Ginnaaw bi ñu ko bàyyi ko fi nga xam ne moo di Sagata, njabootu sunu baay bu tedd ba nga xam ne tabarakallahu moom Cheikh Ahmad Fadal fa ngay jëkke, jaamukatu Yàlla ba ko nangoon a liggéey, ku bëggoon lislaam, ku bëggoon bokkam. Ñu ànd tey ñëw fii nag nga xam ne ci ndigalu nag ki nga xam ne moo di xalifam tey, sëñ Xaadim, di ko ñaanal mu yàgg fi lool ak njaboot gi. Looloo waral diggante baay sunu maam Hamdi Guèye kenn du ko laajte, ni ko waa lay waxee rek, ñu jëpp ko kàddu gi rek mu nuyoo, ñu ngi ànd ak sëñ Bachirou. Kon sëñ Bas, bala ñu ko jox, xam naa rek ñu jox la nga présenté wu.
Waaw, Bassirou Ndiaye, man de sama xalifa moo ma yónnee, sëñ Nassirou Ndiaye. Ma ñëw ci sama baay nii, mu wax ko di ko yëgal bisub suñ baay, waaye moom mbokk ma bokk noo moom ñoo bokk lépp. Waaw, ñoo bokk lépp. Mu yónni nag ñu ñëw ci ànd ak yow, di ko yëgal si suñu baay am liggéey nii. Waaw, loolu daal mooy samay tànk. Moom it ci ndigalam sëñ Xaadim Ndiaye. Ci la yónnee moom Xaadim ko yónni, mu yónni ma.
Am nga ci droit.
Waaw.
Kon nag Baye Amdi, ñu ngi lay nuyu di la siyaar bu baax, di la ndokkeel. Kon ñu jébbal la kàddu gi ci taxawaay bi nga xam ne tey rafet na lool, ndax ku tudd Baye Alxaaji Mbay tudd la. Kon tabaaraka la ñu kontaan baax a baax.
Waaw, jërëjëf sëñ Mbaye, dégg naa li ngeen wax, yaag sëñ
Bachirou.
Sama doom ji. Ah, wax ngeen lu baax, dox ngeen lu baax. Ah, li ki nga xam ne kii li ngeen wax ne moo leen tax a jóg nag, ah, kii leen tax a jóg nag ku ko yeyoo la, mu sëñ Mbaye Ndiaye. Mbaye Ndiaye Sagata sax lañu bari gën a xam ci moom.
Waaye Mbay Njaay, loolu lépp lu ko may mooy activité am ak nangoo liggéey ak jaamu Yàlla. Looloo tax mu am loole fa Sagata. Ndax bu fekkoon ne dañuy wax cosaan rek, Kalsaan Njaay gii nga xam ne gii dégg nga maam, sunu maam ja sañc Kala sax sori na. Waaye nag sunu maam ji nga xam ne di sama najaay man, di sama maam di baayam, ñu dégg wax Bakar Ramata, nga xam ne sax ñu bari lay Kala Bakar Ramata la ñuy wax. Te loolu dara dara andiwu ko lu dul Yàlla moom itam Yàlla dimbali ko rek mayoon ko ba agsi foofu. Te loolu yaatu na lool. Ñëw na ba ci ngéen jéem a dëkk ñëw ngéenu Matar Mbay, moom itam looloo ko may, ndax Matar Mbay sañcul woon ngéen. Waaye nag Bakar Ramata it noonu la ko Yàlla defal. Ba Kala Bakar Ramata, def naa ne fi mu ne ñu bari loolu la ñu xam. Bakar Ramata moomu nag mooy way juru Nasru Anta gi. Nasru Anta gi moomu it mooy ci gàttal mooy way juru sëñ Mbay Njaay. Sëñ Mbay Njaay moomu nag, moom li ñu xam ci moom, man sama najaay, sama nijaay ko jur. Ndax Nasru Anta gi ak Bakar Ramata mi ko jur ak Madun Ramata mi jur sama ndey ñoo bokk ndey ak baay. Muy sama doomu nijaay. Ba noppi it Yàlla boole nu ci toolu Serigne Touba. Ma xam ci moom loo xam ne lii itam ci taalibe. Yàlla boole ko woon ak sëñ Fallu. Ba sëñ Fallu da doon wax naan Mbay Njaay sama moom. Waaw, loolu ku xam Mbay Njaay, loolu daan ko dégg sëñ Fallu di ko wax. Kon nag loolu rek doy na. Ko dem ba sëñ Fallu naan diw sama moom. Yaakaar naa ne kuy wut ku baax rek wala ngay wut ab taalibe, boo ci déggee loolu rek doy na.
Kon yaakaar naa ne baaxam googu moo tax fa mu nekkoon dafa def lu baax, di wax lu baax, di jàppale doomu aadama yi saayir ak baatin, nangoo nekkoon taalibe. Tey ñooñu nga xam ne tey ñoo nekk ci dëkk ba tey wëlbati ko tudd ko bis, kon bis boobu noonu lan mooy seen wargar en tant que famille yéen?
Sama warugar de mooy di ko rafetlu, te di ñaan sam ñaanal ñama fa bàyyi. Nga xam ne tey kat li ñuy wax naan xawma ki dem, waaye nag njaale bu bare it defe naa ne ñoo ñuy wax si gëriñ digaale ca la ñu bokk. Kon nag itam maa ngi ñaanal gone doom yooyu mu fa bàyyi, li tàmbalee si Xaadim nga xam ne mii yaakaar naa ne moo di taawam, ba ci ka ci gën di gone ak i bokkam yëpp. Yàlla sama borom yàggal seen taxawaay. Ba lépp lu ñu yaakaar ci moom ba te moo ko liggéey, waaye nag ñoom itam Yàlla dimbali leen ba loolee ñu yaakaar Yàlla àggale ci seen yéene. Li nga xam ci moom daal mooy ci gàttal daal ku baax la, ku nangoo jaamu Yàlla la, ku nangoo liggéey la. Rawatina nag sëñ Mor Bàcci Njaay mii nga xam ne moo doon way juróom boo xam ne bii da doon rakki baayam. Mu walbatiku daane kii mën naa ne man li ma fàtt li ma xam ci moom mujjug sëñ Mor Bàcci Njaay lépp mbay ko boo masaa dikk du dikk wax sama doom ji nangam ak nangam, day wax fas waa ngi nii, tool ba kër baa ngi nii, dund baa ngi nii, lépp mbay ko gàddu woon ngir Yàlla ak Serigne Touba.
Taxawoon na daara ji itam.
Waaw, mooy daara ji rek. Kër mu kër gi sax laa la wax, dama ne kër sëñ Mor ak mujjam, dama ne lépp gannaaw Yàlla lépp mbay ko gàddu woon. Te moom bu doon keneen nag mën na ne kii sama baay bu ndaw la rek, waaye nam fese woon ci sëñ Mor Bàcci sax xëy na sax daana defal baayam ay activité, waaye ni mu fese woon ci sëñ Mor bu ko defee ci bu ko fekkee daan defal baayam it ni mu fese woon sëñ Mor sax àggul ci baayam. Sëñ Mor nag daf koy yàlloo, ndax li tax mu yàlloo ko dafa liggéeyal Sëriñ Touba. Ku liggéeyal sëñ Touba ba sëñ Touba gërëm la, kooku yàlloo na lépp. Mbay na xamoon na loolu, nangu woon na ko liggéeyal sëñ Fallu, liggéeyal sëñ Mor Bàcci ba li ko ci fekk lépp fekk ko ci. Waaw, kon lañuy gën a doole sant seen yun suñu mbokki Sagata yooyu nga xam ne lii ñu jox sunu mag jooju di sëñ Mbay Njaay, ngeen xam ne ñun ñëpp am nañ ci kontaante, am nañ ci mbég, am nañ ci pas-pas ba nga xam ne bu soobee Yàlla fas nañu yéene day xëy na lee man day xëy na lee mën naa bañ a bari lool, waaye yéene di moom bu soobee Yàlla fu yéene di àgg daal ak loon ci man daal bu soobee Yàlla.
Kon daal yéen a ngi koy waajal askan wi yëpp.
Waaw, noo ngi koy waajal kay askan wi ngeen wépp daal. Ndax boo demee ci kër ga sunu mag ya nga xam ne jii tey yaakaar naa ne moom mag ci kër ga tey jii. Ñu di wax soxna Mariama gi, man mii noo bokk bàyyi muy sama jigéen. Kon yaakaar naa ne kër ga nun kenn wàll dañ faa am wàll boo xam ne bii Bu bokkut ak man li ma bokk ak moom ci kala ngeen gi dañ fa am wàll. Ndax ka fa nekk tey jii di soxnaam ci ña fa des moo fa mag fii mu ne ñu di wax soxna Mariama gi. Kon daal na ngeen xam ne ngeen daal li ngeen def daal kontaan nañ ci, am nañ ci yéene, bu soobee Yàlla tamit am nañ ci pas-pas incha allah.
Jërëjëf. Tabaarakallahu, bis boobu nag di bis bu mag boo xam ne ñu ngi fi dend ak sunu Baye Talla Ndiaye, ñu ngi koy nuyu di ko ziar bu baax, di ko ndokkeel. Baye Talla, bis bi nga xam ne moom la ñu jagleel Alxaaji Mbay Ndiaye ba nekk Sagata te cosaanoo fii léppam, comme fekk nañ la fi rek, ñu bëgg noo xam sa diggante ak moom ak lan nga nu ci dolli.
Xanaa moom mu nekk sama mag, xam le nu bokk, di nit ku baax. Ñu ko tuddee bis bi day def nañ lu mat a def. Teraanga ju ne defal na ko doomu aadama. Yàlla xañu ko woon wërsëg, mosu teye loxoom, mosu xàmmee ku mu jox ku mu bàyyi. Loolu dundee ba jóge fi. Fii nu ñëwoon tey ci di contrôler daara ji. Daara ji moom moo ko taxawal, man mooma ci dugaloon ne ma boo nu mënee jiiteel njàng mi dana ñeme, mën a noo dundal, mën a tabax. Loolu ci des ma ne ko loolu bon, loolu féete na boor. Waaw, moom waa këram confirmé la mu waxoon, nu ànd ci ba léegi. Waaw, yàlla na Yàlla seral yaa xam. Def nañ lu mat a def. Jërëjëf.
Dafa mel ne taxawaay bi mu taxaw fële ci Sagata day taxawaay bu rafet rek moo tax waa Sagata tuddi ko bis boobu. Kon yaakaar naa ne yéen itam am na lu ngeen war a sànni ay kàddu ci ñooñee def loola.
Waaw, xanaa lu baax te man dem naa fa soxna sëñ Modou May mii, Cheikh Ndiaye di papaam, ngénte la dama caa yem, mu ne ma doo jàll. Nu bokk fa nekk ba ngénte la tax mu doog maa bàyyi ma doog a jàll. Waaw.
Kon nag ñoom ñu ko
Kuñ ne dara nga rek dara nga, ñu dul dara kenn tuddu leen. Dégg nga de, loolu da koo mérito. Waaw.
Kon daal war ngaa jaajëfal en tant que yow yaay rakkam tey ña def loola.
Jaajëfal bu baax kay, bu baax a baax a baax. Waaw, xam naa waa Sagata bu baax. Nit ñu am coloré lañ, nit ñu bëggoon mbay lañ. Ba fa bu gaawtu woon nañ ko fàttaloo fi mu dëkkoon. Waaw, ndax jàpp guñ ko jàpp.
Ndax jàpp guñ ko jàpp.
Waaw, waaye nag nam jàppee sax la jàppee fi mu dëkk. Fii lu fi nekk rek loo xam nga ci biir. Moo xam jumaa ji la, moo xam leneen la. Ku ko tuddee dara day def nga loo xam ne moom tegu na ci yoon.
Askan bi yëpp nga ko defal.
Waaw.
Jëkk a seng jàkk ji.
Waaw.
Tabax ko.
At moom ko sengee ba at moom sengee jàkk ñëw naa fi. Ànd ak Baye Mor Bati julli ci ak defarinu jàkk njëkk ji ak bi ñu ko dindee yeesalaat ko lépp lépp.
Jërëjëf, tabaarakallahu, moom itam xam naa ne.
Moom la waa Sagata tudde ak bis.
Léegi gàmmu Sagata. Naa ne waxoon naa la fi, yaakaar le 17 la, samedi bi ñu jëm.
Soxna Mbène ma waaw.
Ah.
Waaw, soxna Mbène wax na ma moom.
Sama.
Soxna.
Tabaarakallahu, dégg ngeen kàddu yu rafet yi ak seede yu am solo yi. Ay itam yaakaar naa ne ki ñu jàkkaar lool nga xam ne tey njaboot gi njabootam la, taxawaayam ci njaboot gi kenn du ko werante. Kon di doom, di xarit, di soppe Alaaji Mor Baati, bismillah.
Gannaaw ban sante Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, sant Sëriñ Tuubaa suñu wasila, di fas yéene yëkkati kaddu, di ñaan kaddu yi ñuy yëkkati, Yàlla na ko sama borom jubal. Ki tax ni koy yëkkati jar na yëkkati kaddu. Kooku mooy kan? Sëriñ Mbay Njaay, ñu di ko xam ci Mbay Bato, doon jëmm joo xam ne kale gi nu toog tey fi la juddoo, mooy kër léppam. Wëlbati ko dem Sagata, dafa jaay dooleem, ànd ak waa Sagata, ànd ak waa réew mi, jaxasoo ñëpp, doon jàmbaar, doon liggéeykat, doon jàmmkatu Yàlla, bëgg Sëriñ Tuubaa, bëgg Sëriñ Fallu Mbàkke. Kon su fekkee am na bis Sagata am nañ gàmm ci bàyyil pare ne ko gàmm gi, ñun dañ ci am mbégte, mbokk yëpp am ci mbégte, am ci kontaan, ndax wax dëgg Yàlla mu ne su leen a fay ñoom waa Sagata, Yàlla rek moo leen mën a fay. Naam, Baay Mbay baax na, waaye ñoom it baax nañ, ndax li baax mooy nit ki nga nangu baaxu nit, te nangu nañ baaxu Baay Mbay, nangu nañu jëfam. Di nit koo xam ne nag booy wax ci ba boppam lu baax du mën nga def fanante du jeex, Ci fànn yépp nag, on genn fànn koy laal te doo fekk Baye Mbaye. Bëgg ak bokk, doonub jullit, di ko am njariñ, di koo xam ne kenn la, bëgg Sëriñ Tuubaa, bëgg Sëriñ Fallu, yar ak njabootam, teg leen ci yoonu siraatu mustaqiim, ñoom ñëpp dooni taalibe. Gannaaw bi mu dëddoo itam, njaboot gi topp tànk yooyu di ci dox tànk yu rafet yoo xam ne waa Sagata yépp naw nañ leen ndax ni njaboot gi doxee. Loola nag moom rekk am, maanaam soo daggee ngeer, ngeer rek ay seqiwaat. Loolu lañ mën a nekk ndax bàyyi bàyyi seen bàyyi. Kon nag jëmm jooju su fekkee tudd nañ ko bés, tudd nañ ko réew mi yépp, waaye rawatina Kalasaan Njaay, rawatina Njaambur, rawatina Sagata get gam dëkk ak Sénégal gépp, ndax Baye Mbaye baaxam dañ na Sénégal. Foo yaakaar ni egg fa, egg na fa. Kon kooku ku ko sédd bis, wax dëgg Yàlla dañ ci am mbégte. Man damaa ngi ci am mbégte. Soo gisee may wax di jël kàddu gi, wax naa ko sànq léegi, damaa wax ne Nasru Njaay ak Jaara Njaay ñoo bokk ndey ak baay. Jaara Njaay jur Modou Matar mu jur ma, Nasru moo jur baay ma Batur mu jur gone yii. Kon man Xaadima ki rakam.
Xaadima ki rakam.
Ñu tuddee ma Mor Bati Njaay Kala, mu jàngal ma. Damaa wax ne am na lu ma saa borom séddee, man xam naa am naa cër, ndax cër bi ma am moo di boo doon laaj Mor Bati dañ naan demal bu suuf. Loolu cër la, mënoon nañ ma wooyee neneen, waaye Mor Bati lañ ma wooyee direct. Kon loolu ak ab cër la, sant naa te cër bi xam naa ne feeñ na ci loolu. Man xam naa sa bopp loolu bu baax a baax, di sant bu baax a baax. Kon nag su ma jëlee kàddu teewal famille bi, teewal njaboot gi, teewal bokk yëpp, teewal ñëpp, di wax ci Baye Mbaye lu baax, war naa koo wax.
turu ci sët yëpp, ak doom yi, Jërëjëf.
Kon nag kër gii ma toog tey di kër Ngañ Njaay, di kër Baye Fallu, di ko fi waxe lu war naa ko fee waxe. Kon nag looloo taxoon may naa jël kàddu sedd na Baye Mbaye daal ku baax la.
Jërëjëf.
Sama waajur ci boppam Modou Matar mi ma jur ak moom benn lañ. Maanaam moom Modou Matar di jaamam, moo doon sangam, waaye Yàlla jubal na leen.
Jërëjëf.
Wax naa sànq benn xese boo xam ne ñoom ñaar seq nañ ko, boo xam ne xëy na du ma ca mën a egg. Yal na Yàlla yokk leeram, yal na Yàlla ubbi bàmmeelam, yal na Yàlla woyofal suuf ci kawam, yal na ko dajale ak Serigne Touba mi nga xam ne moom rek la bëggoon, dajale ko Sëñ Fallu Mbakke. Te it xam nañ ne loolu am na, ndax lépp lu mu liggéey aw ñaqama, lépp lu mu dunde aw ñaqama, dund na ko ba pare di ci dimbalee, di ci jàppale néew ji doole yi, kenn ku ne jàppale na la, mooy xam koo mën doon jàppale na. Kon nag ñu ngi sant ñëpp, ñu ngi gërëm ñëpp, dama bañ a guddal. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallam.
Xam ngeen ne tabaarakallahu penc mi day penc mu miin Alaaji Mbay Njaay, ndax jàpp na ne amul fenn foo xam ne ni si rek moo ko gënoon rëye ci tund wi wala ci région bi wala fu mu mënti doon. Ginnaaw bi mu ne Màkka ak Medina, Touba, Kalasaan rek la ci teg. Ay itam ki ñu jox kàddu muy sunu nijaay nga xam ne moom itam yaakaar naa ne moom bu présenté rek jërul nu koy présenté wu, ndax taxaw na ci daara ji gi nga xam ne ni ma ko waxoon ci biir daara ji, ne nijaay Mbay lim gënoon a bëgg mooy daara ji ak jàkka ji, moom mi da cay nekk seede. Ñu jox ko mu ne bismillah.
Waaw, Mbaye Ndiaye, li nga wax dëgg la. Xam naa nag man dana jafe lool ma wax ci Mbaye Ndiaye, ndax su ma ko tuddee sama xel dafa am fu muy egg. Waaye nag lii dëgg te dëgg faaw ñu wax ko. Mbaye Ndiaye du bokk gi ma Yàlla boole mu nu bokk ko, du xaritoog Yàlla ñu xaritoo ko, mais jëfam ci Kalasaan, jëfam ci alxuraan, jëfam ci diine, jëfam ci taalibe, ko xam Mbaye Ndiaye man ko seet ci loolu. Daara ji nu jàkkaar loolu, Mbaye Ndiaye dénk na ma ko lu mat 10 at, sama loxo ñëw ci. Toog nañu moom ni ñu jàngalekat, ma fay ko mu dimbali alal sëñ Jóob ci biir ba ne bi am na ko gàllankoor, mu ne bàyyi leen ba du ngeen ko wax. Ñu ne ci daara ji ba Yàlla dogal daara ji taxaw, mu jël ay goneem andi leen fi, wax ñi mbokkal bàyyi ni leen ku ne ci dëkk te bokk fa sa dara fay nekkal. Ci la sante Taala Njaay mu tabax kër gële, mu sant mun ndaama mu tabax kër gii, andi fi seen doom def leen yar leen jàngulu. Kon Mbaye Ndiaye ba mu dalee bëgg kala, bëgg taamu kala yàgg na. Kon bu jógee fii ba mu ñëw Sagata, Mbaye Ndiaye tu tànk la, ndax bi bàyyam di nelaw Mbaye Ndiaye ci 10 at la toll. Waaw, 1937 la bàyyam nelaw, Mbaye Ndiaye judd 24. Kooku soriwul ak 10 at. Booba fallu ma nga Sagata, ñu dem fekk ko Sagata nekk fa. Mu defa ndaw Dafa ndaw, dafa xale bu góor, dafa borom kër bu ndaw ba dafa borom kër bu mag. Kenn mënu ko waxal leen lu baax du rafet. Kon nag bu waa Kala, bu waa Sagata demee jël bis bu toll ne Sagata séddale ko Mbaye Ndiaye, waa Sagata baax nañ lool, fee nañ bor lool, def lu baax rafet lool, waaye Mbaye Ndiaye ko mérito la. Yàlla na Yàlla dimbali leen, Yàlla guddal seen fan. Mbootaay gi ñu tuddee suqali Sagata, fu ñu bëgg Sagata àll Yàlla na ko Yàlla eggale. Mbaye Ndiaye ba mu dee taxaw Kala ndaw la. Mbaye Ndiaye taxaw Kala jàkk yi ba mu jàkk yi seng. Mbaye Ndiaye taxaw sax ba tabax ko tabaxub mu nekk gablin. Mbaye Ndiaye tabax ko ba mu nekk juma. Keroog bi mu koy bëgg a defal juma, daf maa woo ma ñëw, mu ne ma Kala ba ma fay def jàkke ji booba ñi ma ko bokk ay gone lañu wala boobu amuñu te ay mag jëmm lañu. Wax leen ne damaa bëgg defal jàkke ji, ma ne ko woo leen réunion. Mu ne ma woo leen maa leen war ñu ànd ci Kala gi. Ba ñëwee mu ne jàkke ji maa ko defaroon, waaye boobu ay xale ngeen. Léegi nag maa bëgg ñu ba mu ne jàkkee jamono ji taala mag sall moom mbay nan ko fi jumaa, mu ne ko ayca. Ba mu ko ne ayca, daal di ko mën ne 100 bërigo si maa ngi topp ci ma di ñëw. Taal lamp sam génne 100 000 jox ko. Mu ndax ma lamp sam génne 100 000 teg ci. Mu teg si ma loxo ma taxaw liggéey. Noonu liggéey ba jumaa ji mel nii, daara ji mel nii, ay gone dafa jàng dafa moo ko Alxuraan. Ma mën a waat ne billaahi li si barke si Xadim Mbaye Ndiaye xolam set na ci lii. Ndax ab liggéey ma yéene ma.
Alhamdulilah, wér na.
Tey gone yaa ngi jàng fii lu mat 7 gone ngi ci biir di jàng Alxuraan. Fii lu jege lu mat 10 wàcce ngi fi, 13 ba taal ñu fi Alxuraan gannaawam. 13 moo ko Alxuraan taal génn.
Waaw waaw, wér na, wér na, wér na, waaw.
Vidéo yaa ngi man mën naa ko génne jox la ko. Moo ko Alxuraan loolu wér na ci yéen. Kon Mbay dundam gépp da ko def ci diine ak taalibe, yàgg bëgg Alxuraan. Li ko Yàlla teral itam nag ñu maasal kal kenn mu ko ci jur nangam doom ñëpp Alxuraan. Mbaye Ndiaye Yàlla may na ko. Kon ak bëggam ak walanteem moo ko may. Bi mu tëddee feebar, waaw, moom mii taxaw fii la jàng Alxuraan,
Dafa ne moom mi taxaw seedeel na ci de.
Waaw,
seet la ci ñeen a ngi ci kër ga. Kon Mbay Yàlla na Yàlla leeral ba melam gannaawam, Yàlla na Yàlla taxaw ko.
amin amin, waaw.
Mbaar mii kër mu ne mbaarum jàkka ji, ma dem mu ne ma seng, ma dem jëli seng yi Dakar. Mu ñëw ne ma foo jël seng yi, moo seng yi jeex. Mu ne ma dag ma ko bañ a woon, ndax seng yi plastifié la, lay mën lu ko dara, dafa wàccoon import Yàlla yi mën na ci.
Ah, bii nii.
Waaw, seng plastifié la. Kon Mbay lu baax rek ci la ma saxee. Ko xam Mbay ci lu baax nga ko xam, bëgg lu baax, bëgg Sëñ Fallu ak lu mu liggéey génne ci wàllu Yàlla joxe ko fa mu war, après dimbali ñu ci ndimbalam.
Waaw, wér na, wér na, jërëjëf.
Kon Mbay Yàlla na Yàlla fay ko yiw, Yàlla na Yàlla leer te njabootam.
Amin amin, waaye waa sax. Amin
Yéen ñi di njabootam Mbaye Ndiaye, gërëm naa njaboot Sagata gépp, bayuma kenn, waaye gërëm naa leen itam, ndax fa leen seen bàyyi tegoon bu ngeen fa jógoon kon cër bi du ngeen ko am. Cër bi Mbaye Ndiaye ko moom, ah, cër bi Mbaye Ndiaye ko moom, waaye yéen a ko liggéey, ndax bu ngeen yenn yoon du demee nii.
Kon duñ leen ko jox. Kon duñ leen ko jox. Yéen ko dëgëral.
Kon fa ngeen nekk Yàlla na Yàlla dimbali leen ci.
amin amin,
Man sana bu ma gëjee Sagateet bi su ma ne Modou ak Dali Diop, ma leen bu ma gëjee Sagata yéen laa bàyyi xel.
alhamdulilah alhamdulilah
Bu ñu la yoon ngeen wax ma ko, mu ne ma ku def loolu dem kenn defu ko ci solo lu ñu.
alhamdulilah.
Kon may tax sant naa Yàlla lool ci loolu.
Baax na, jërëjëf jërëjëf jërëjëf, waaw.
Mbaye Ndiaye yaram boppam lu ko mas a metti man la koy wax.
Wér na, wér na, wér na, moom kay xam nañ ci dara, waaw.
Maa ko daan yóbbu hôpital, maa ko fa seen. Yàlla na Yàlla sax Mbay daal,
Jërëjëf.
Waaw waaw waaw, jërëjëf.
Mbay daal tubaarkàlla. Ñu def ñaan bu ñu mas a incha allah man maa ngi ñëw.
Waaw, non kay kii mooy imam.
Kon tabaarakallaahu ñëw nañu fekk fi Alxaaji Mbay. Gis nga seede yu baax yi nga xamee seedeel nañ ko tabaarakallaahu ki nga xam ne moo di sunu nijaay Alxaaji Mbay Sagata. Kon imaam, wax dëgg Yàlla fekk nañ ko fi. Imaam, ñu jébbal la kàddu gi ci turu jàkka ji, ndax gis nañ taxawaayam rafet bi nga xam ne sang bu tedd bi day defoon na ko. Imaam Mbay, bismillah.
Jërëjëf Babacar, ñu ngi lay nuyu di la ziyaar bu baax, di am mbégte ak kontaan bu baax nag. Ah Babacar day suñu Baye Mbaye moom yaakaar naa ne waxtaan ci yomb na waaye jafe na lool. Ndax dëkk bii di Kalasaan marqué na fi empreinte am ci mbaax. Ndax ay mandargaa ngi fi yoo xam ne soo ko gisee rek sa xel dem ci moom.
Mu yenn.
Daara ji bokk na ci, jàkka ji itam bokk na ci. Te daanaka li ëpp solo ci dëkk mooy ñaar yooyu. Mooy mandarga diine, jàkka ak daara. Yooyu nag def na ci loxoom bu baax a baax ci dëkk bii di Kalasaan. Kon Baye Mbaye yaakaar naa ne loolu kenn du ko fàtte bu baax day tukki. Ndax li am solo nga xam ne nit bu dundee ba bàyyi ba jógee fi, bu ko fi bàyyee njariñ lay doon. Mu di ko fekk ci bokk na fi doom ju baax, bokk na fi teen boo fi defar, bokk na fi jàkk joo fi defar, bokk na fi daara Alxuraan. Te yooyu yëpp ci dëkk bii di Kalasaan Baye Mbaye marqué na ci empreinte am. Kon loolu su ko fàtte. Kon loolu doy na sëkk rek ci ne Baye Mbaye lii la def ci dëkk bi. Loolu nag mooy màndarga jullit, ndax ab jullit Mandarga yi diine yi mooy jàkka yeeg daara yi la ñu ko di xàmmee. Te loolu nag Baye Mbaye macha allah bu dee ci mbokk gi nag moom it jeex na ci takk-takk ci lu baax, ndax bëggoon na mbokk lool, di ko dox waaye di ko wax. Kon suñu ko ko tuddee war nañ ko ko tuddee. Waa Sagata suñu nee ba tuddee ko gàmmu nag, dëgg dëgg nag war nañ ko ko tuddee bu baax a baax. Bu ko defee kon loolu rek lañ ci doon.
Kon yaakaar naa ne ñi fi bàyyi itam jàmbaar lañ, ndax su fekkee ne daf leen fi bàyyi woon taxaw ba ñu war a taxaw seen digganteeg waa Sagata, kon yaakaar naa ne kon waa Sagata seen xel du dem ci loolu.
Waaw, dëgg la de.
Commencé ko Xaadim ba ci rakam.
Macha allah, waaw, kon seen xel du ci dem, ndax kon delloo njukkal la daal. Loolu ñu def daal mooy wane ne kon Baye Mbaye nitu diine la, nitu Yàlla la, nit la koo xamee ne doon na jeexal dooleem ak alalam ak yitteem ak coonam lépp ci mbokk bi. Kon mi ngi noonu, kon kenn mënu ko fay. Jërëjëf, macha allah.
Kon mbokk yi, lii mooy li nga xam ne àndoon nañu ak Serigne Bassirou Ndiaye jaar kala dem ngi yéen tabaarkallaahu dem keel lépp itam ngir waajal bis bi nga xam ne mu la tuddee Alxaaji Mbay Njaay Sagata, góor Yàlla ga ka bëggoon Cheikh Ahmad Fadal Mbàkke radiyallahu taala anhu, ku bëggoonu bokk. Yéen ñëpp dégg nga li sëñ Amdi wax ak sëriñ Mor Bati, sëñ Modou May, sëriñ Talla Ndiaye bu jàjj ak tabaarakallaahu kilifa yu bari ñu dem ba ci chef de village ba tam jox ko ko. Sëñ Abdoulaye Sall Ngana tam di kenn ci moom itam ne nañ ko li nga xam ne bés bi yëgal ko ko ak mboolem jullit yi tund wu yëpp. Ñu ngi ñaan Yàlla la di set, Yàlla noonu Yàlla may nu fekkee te tal te ànd ko bi jaay seen na Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Xaadim, yal na Yàlla bàyyi la fi yaa njaboot Alxaaji Mbay Njaay, góor ak jigéen, mag ak ndaw, xarit yeeg soppe yi, ci barke Sëriñ Fallu Mbàkke. Liggéey bu rafet bi mu def, yal na Yàlla yokki leeram, tax na ci barkeem. Yéen a ngi àndoon nag jarbaatam Mbay Njaay bu Mbajaar, tabaarakallahu, doom Sëriñ Cheikh, tabaarakallahu Bachiru. Kon fépp fu nu jaar rek kàddu yi benn la. Yal na Yàlla yokki leeram, tax na ci barkeel. Ku bakkoon sëñ Fall la, waaye ko nangoon jaamu Yàlla, ku bëggoon ni bokkam la.
Mbadiar TV, Mbadiar TV, seet seen YouTube bi xew ci jamono, bàyyi ko fi ci Mbawoor. Yow mi am gàmmu, màggal wala siyaar, nga bëgg àdduna bépp yëg ko, seetaan la directement, wooteel 76 751 71 45. Mbadiar TV daal ci kaw ca kanam. Abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV. 76 la 751 71 45. Mbadiar TV daal kaw ca kanam.